Ok, lii de maa ko bëgg a def deux, mais je sais pas. Voilà, comme ça c'est bon. Ok Amadou, boo defee demande ma jël la incha allah. Asalaamaaleykum wa barakaatu. Xamul nu fa demee quoi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Am bi du mën a tàkk.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, yéenay waa TikTok de, macha allah.
Waaw, gis nga affaire yi de.
Lii laa bëggoon def, mënul fexe ba ñëw.
Man bu dee ni nga may gisee nii, à part lii xaw ma ci lu bëri de, à part lii de xaw ma ci lu bëri de. Mais yi moom naan
Wax nga dëgg.
Ay deux cage trois boobu yooyu moom naan naa ko.
Wax nga dëgg, macha allah.
Kon ñu xaar tuuti gars yi ñëw. Mbokk yi, tapatale li ngeen partage incha allah. Tey kii moo ñu dalal, Abou Jamil moo ñu dalal tey.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa mbokk yi ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil ak Oustaz Alpha Ba. Moom xam naa kenn dootu ko présenté. Man maay gan ci ëtt bi, ci team bi. Def naa man maa ngi fiy soog a ñëw, waaye nag des fois maa ngi leen doon suivre. Kon tey live bi li ko waral mooy tomb yu bari la ñu bëggoon a waxtaanee. Bokk na ci tomb yi ñu bëgg a waxtaanee mooy dérive yi nga xamante ni mënu murit, yenn dérive yi, moo xam dérive yi nga xamante ni day aju ci ay wax ak ay jëf, léeg-léeg am yeneen dérive yoo xamante ni day aju ci wàllum bind yoo xamante ni dañ ko bind. Ndax léeg-léeg sufiyanke yi ngay wax ak ñoom ñu ne la bu leen basé wu ci waxu nit ñi ak jëfu nit ñi ak yu demee noonu, waaye dee leen basé bind sëriñ si ak yu demee noonu. Moo tax nag ñu bañ leen may buntu, ñu bëgg wax ci yi nga xamante dañ koy gis mu nekk ay jëf wala ay wax wala ay pas-pas, waxaale tam yi nga xamante ne ay bind la nga xamante ni kenn du am fooy jaar. Boobu benn tomb la ci yi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaane. Boo xam ne ci tomb bi nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaane moom mooy daawa bi ci réseaux sociaux bi, résultat yi nga xamante ni mbokk yi ñu ngi ko ciy def ak ni mu amee njariñ, ak tamit léeg-léeg yenn gàllankoor yi nga xamante ni day faral di am. Loolu tamit bëgg nañ ko waxtaane. Mi ngoog, xam naa di fàttali mbokk yi rek ne leen Oustaz Alpha lii yàgg na ko def, mooy leeral yenn njuumte yi nga xamante ni moom moo nekk ci bind sëriñ si.
Cheikh Ibrahim.
Ndax su ma fàttalikoo mat na léegi 4 ans wala sax 5 ans bi nga xamante ni tàmbali na ko depuis WhatsApp la woon. Bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoo ko njëkk a invité, jox ko programme boo xamante ni def naa su ma juumul dimanche la doon am, dimanche wala samedi la doon am chaque semaine, muy leeral bind sëriñ bi. Loolu ku dem YouTube di nga ko gis, fa la ko tàmbalee. Oustaz Fadel nekk ci beneen boor moom te beneen jour, naka noonu Oustaz Mouhamed Alamine Diop yore beneen jour. Kon loolu lu am solo la, ndax ñun xam nañ ci dara. Ndax sénégalais yi Loolu bokk na ci li leen gën a motiver ci dundu Alxuraan ak sunna. Ñu ci bari dañ cee génn, ndax nañu imaginer bu fekkoon ne tey macheikh yi, yeneen borom xam-xam yi dañuy nekk di jàngale rek, te fekk ni yoo nit ñi xamuñu njombe yi nga xamante ni moom moo nekk ci bind yenn sëriñ si ak yenn pas-pas yi. Su boobaa mën nañu mélanger, ndax Xudayfa dafa waxoon lu am solo, mu ne dama jàng yiw ngir lan? Kon boog damay nit ñi dañ doon laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bon, lu baax, man ma koy laaj lu bon ngir lan? Ngir bañ cee tàbbi. Kon nit ki nga xam lu bon pour bañ cee tàbbi tam lu am solo la. Te loolu la Oustaz Alpha Ba ak ku mel ni Cheikh Fadel, ku mel ni Oustaz Mouhamed Al Amin Diop ak ñeneen ñi doon def, mu nekk loo xamante ni lu exceptionnel, lu bokkut ak façon jàngale bi nga xamante ni moom la mbokk yi xamoon. Te ñu def benn constat boo xamante ni man mi yor seen YouTube Daaru Sunna xam naa ko, mooy lan? Mooy que ne nit ñi yii la ñuy gën a suivre, yii la ñuy gën a déglu. Sénégalais yi boo fi toogoon tey di jàngale kitaabu tawxid, ñi lay suivre du bari, donte di nga am ñoo xamante ñi ngi lay suivre, waaye nit ñi nga ñëw di leen kasful yenn subahaat, parce que sénégalais yi dañoo fees jël ak ay subahaat. Sénégalais yi li ñu manqué tamit moom mooy tawxid. Kon ku ñëw di leeral mbir yooyu noonu, loolu dafay am benn mbir boo xamante ni daf koy def, moo tax nit ñi dañ ci gaaw daw jëm ci. Tey exemple, boo demoon Arabie Saoudite, ñun lii ñuy waxtaanee fii nii, li nekk fa thème d'actualité, déedéet. Ñoom ci ñoo ngi ci yeneen i fànn xam-xam, waaye ñun niveau bi ñu yore Sénégal, niveau bi mu yore te 95% musulman la ñu wax, dafa terre à terre. Niveau bi dafa terre à terre. Da ngay gis koo xamante ni day gëm ne lépp Yàlla la, ñu war cee def débat, te pourtant loolu bu fekkoon ne dëkk bu normal la, kenn du ci def débat, dañuy xam ne kii waxu dof lay wax. Naka noonu tamit nit di woote woo yonent, ñu war a ñëw pour débattre ak moom, pour jéem koo génne ci ngëm-ngëmam boobu noonu. Loolu noonu su fekkoon dëkk bu normal la bu ñuy dund tawxiid, ni kon dañuy xam ne ku woote woo yonent dof nga, waxkatu lu dul dëgg nga. Mi ngoog. Moo tax dama doon déglu benn boroom xam-xam, xam naa falaay daaneelee. Benn boroom xam-xam dama ko doon déglu, moom fajkat la, arab lay wax nag. Mu ne dafa am ñoo xamante ni ay dof, kon boog ñi nga xamante ni ay rab moo leen jàpp, seen xel yi manqué, ñu toogandoo ak moom. Biñ toogee ak moom, kenn ci ñi wérul ñi di wax ne man de yonent bi Yàlla laa, di yuuxu loolu, di ko wax ci arab, man de yonent Yàlla laa. Beneen dof bi ma ngi koy wax naan ko kazaab, ne ko fenkat nga. Mu ne ko fenkat nga, yónniwuma la. Gis nga loolu. Léegi cheikh bi nee na mu bàyyi, comme coow li bari na, mu bàyyi ba ñu affaire bi dal, mu toogloo leen. Mu laataa mu leen di laaj rek, keneen ki tàmbali yuuxuwaat ne man mi yonent bi Yàlla laa, man mi yonent Yàlla laa. Beneen ku wérul kii ne ko kazaab, ne ko li ngay wax du dëgg, yow doo yonent Yàlla, yónniwuma la. Cheikh bi mu ne gis nga ko, lii la ñuy dund. Kenn ki day woote woo yonent, keneen ki di woote woo ne moom Yàlla la, ndax yonent Yàlla moom moo koy yónni. Gis nga ko, mu ne musiba bii ci la ñu nekk, ci ñaari musiba yi. Ma ne ko kooku bu ñëwoon Sénégal kon vraiment dina yéemu, ndax am na ñoo xamante ne ñoo ngi woote woo ne ñoom yonent lañ, am ñoo xamante ne ñu ngi woote woo ne ñoom Yàlla lañ. Kon lii moo lay wan ne niveau bi ñu yore ci Sénégal ci diine dafa nekk niveau bu suufee suufee. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Mi ngoog. Kon Oustaz Alpha, soo paree ñu tàmbali jotaay bi. Mi ngoog.
Waaw, incha Allah. Yow yaa ma dalal de, parce que sa compte daa am problème rek, comprendre affaire yi. Mais yow yaa ma dalal, yaa ma dalaloon sa compte, donc daa am problème moo tax ñu ñëw fii. Voilà, man maay gan bi, yow yaa ma dalal, yaay posé question. Mbokk yi, tappataleen live bu baax, tappataleen ko, gars yi ñëw. Amadou, xaaral tuuti ñu tappate ko mu àgg au moins ay Àgg 20 000 K wala 30 000 K. Acca, jàppale ci balaa gars yi di ñëw di ma signaler birti yi. Loolu la noonu nga mën a jàppee ci liggéey bi, mooy yéen ngeen tapote. Ñun nag ñu ñooy wax, ñoo mooy wax ji.
Dëgg la.
Loola ci def ay yiw la, ngeen partagé ko aussi, gars yi jot ko. Barakallahu fi dina wax ni mbokk bi mooy Abu Jamil. Abu Jamil, xam naa mbokk yi bari nekk ci TikTok bi xamuñu ko, waaye lu am solo la joué ci dajj bii ñuy def nii. Façon dajj bii mun naa ne ñoom ñoo ko initié ñoom. Bon, fekkoon nañu si, mais ñoom ñoo ko gën a yaatal. Parce que bu ñuy commencé dajji boobu ñu ngi nekkoon alxuraan ak sunna. Boobu WhatsApp amagul, TikTok amagul. Balaak fajar, question réponse fajar la mercredi incha allah. Boobu TikTok amagul, alxuraan ak sunna lañ nekkoon di dajji par WhatsApp lañ doon dajji. Dañuy dugal benn vidéo sëñ Sam Mbaye wala vidéo benn Tijaan wala vidéo keneen. Amadou boobu ne fay sa micro après soo wax nga taal ko.
Waaw sax.
Wala kenn daal di koy dajji. Noonu lañ daan def jamono jooju noonu. Moom bu mu ñëwee nag, moom Amadou mi, Abu Jamil bopp, ba mu ñëwee mooy mu gën a yaatal affaire yi, ubbi beneen groupe bu ñuy wax Daaru Sunna. Waaw, mooy muy invité mbokk yi ñu daan kii foofu, ñu daan gars yi di kii foofu di daj. Te am na lu doon def lu am solo, am na lu doon lu am solo, daan boole ustaas yëpp ci benn séminaire. Maa ngi faral amoon nay temps dañ daan def ay séminaire ci WhatsApp bi, ustaas Sénégal yëpp daan daan boole. Man maa ngi ci woon, Umar Diallo mu ngi ci woon, Mor Kébé mu ngi ci woon, Elimane Ndiaye mu ngi ci woon, docteur Elimane Ndiaye, docteur Mourtada, Ahmad Khalil Lo. Macha allah, temps yooyu amoon na solo trop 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 trop. Waaw, temps yooyu macha allah, temps yooyu affaire dafa amoon solo trop. Dañu daan bokk ñun ñëpp ci def benn séminaire boo xam ne une semaine wala 2 semaines, ku nekk jël benn thème, ak amoon solo. Mais après xam nga rek gars yi moom, xam nga gars yi dañ leen batuuta xaw ma. Après xam nga rek, waaw, yaa ma gën a xam ay affaire ñëwaat boobu gars yi dañoo batuuta woon ustaas yi quoi. Mais pour dire que lim ci liggéey dafa am solo. Am na benn chaîne bu wax Daaru Sunna, moom moo ko ubbi woon. Tey bu ñu commencé tey di dajji ay mbind, maanaam jël mbind sëriñ yi di dajji, moom mii moo ko xalaat. Waaw, moom moo njëkk a am xalaat boobu, jël mbindu wala sëriñ yi dajji ko. Waaw, mu organisé woon séminaire boobu, séminaire boo xamante ni ci tarixa yi la, séminaire dajji jawahir, dajji mbindu sëriñ ba ca Saalum ak téere sëriñ ba ca Bawol ak sëriñ ba ca Kajoor. Moom mi moo ubbi woon loolu. Coow li foofu la tàmbale, mooy ba ma jëlee voilà yenn lenn ci mbindu sëriñ ba ca Bawol doon ko dajji. Voilà, dem leen ngeen abonné ci compte am. Compte am bii mooy Daaru Sunna, mooy compte TikTok am. Miinul TikTok bi bu baax nag. Voilà, moom moo ñu dalal tey. Xam naa laaj ñu ay question ñu war a tontu. En attendant moom xam naa voilà muy comprendre TikTok bi nan lay demee ak page ak nan lay jëlee modérateur, nan lay defee nit modérateur ak yooyu yëpp xamu ko, incha allah. Waaw, góor ga ca Bawol, waaw, góor ga ca Bawol moom dafa bëri affaire. Waaw, comme noonu la fa demee. Comme yéen rëkk leen live bi ñu tàmbali incha allah. Comme mën nañ commencer.
Ah, macha allah, Cheikh Alpha, xayaakumullah. Li nga wax loolu am na solo. Maa ngi koy fàttaleeku ba am na ci yenn système yoo xamante ne da nga ko doon doxalee sax léeg-léeg.
Ñoom da nga leen di jiitu, fekk tegal nga leen benn waxu Serigne Sam exemple. Da ngay ñëw di firi ay bayit, su ko defee ñoom ñu koy jéem a weddi. Su ko defee sa suba ga wala ginnaaw suba ga nga soog leen génneel waxu Serigne Sam ni mu ko fi firee comme yow ni mu ko firee. Su ko defee ñoom dañuy muuma, parce que buñ la weddee, weddi nañ Serigne Sam mi ngoo.
Si, daf leen daan tegal piège quoi. Dama daan firi bayti bi ñu weddi.
Tegal piège rek.
Ma tegal leen sëñ Samba yi wala mu indil leen Bichri quoi. Ci suba gi ñoom ñëpp ñu kaas daan du dëgg, day fen. Ma indil leen sëñ Samba yi teg teg. Fekk boobu xamul naa ko lu yàgg.
Waaw, dëgg la, noonu la, mais am na solo. Kon mbokk yi, fi ñuy njëkk a tàmbali ci Oustaz Alpha mooy di ko jaajëfal ci nangu bi ak oyof bi nga xamante ne wuy si nañu ci woote bi nga xamante ne woo nañ ko, te ñun amoon nañ ci yaakaar, ndax lii du guléet, yàgg na koo def comme ni mu ko waxee noonu. Ku sawar la lool ci ëttu xam-xam méngoo xamante ni ku am fit, ndax dafa bokk ci yenn mbir yi foog nga am pour mën koo def, ndax risque bu rëy la laaj ngay ñëw fekk lu nit ñi gëm ay ati ati at nekk ci, nga ñëw di ko sempi, di ko leeral. Loolu lu nekk xaj na ci. Kon Yàlla na la Yàlla sàmm, wattu la, aar la. Léegi laaj bi nga xamante moom la ñuy njëkk a laaj mooy que ne yan dérive nga gis ci bind sëriñ bi yoo xamante ne moom amul naatable, dafa wuuteeg Alxuraan, wuuteeg sunna. Xam naa ne bari na, mais yi ñu ciy junjal yenn rek. Barakallahu fikum.
Waaw, mooy sëriñ ba ca Bawol. Naam.
Naam, waaw.
Soo mënoon fay micro bi parce que sinon gars yi duñ dégg bu baax. Lu si njëkk mooy.
Ah naam, waaw, pour waaw fay micro bi, waaw.
Naam, loolu dajji mbind yi, loolu man maa yow yaa si njëkk a jëriñu, yow mii di dajji yaa si njëkk a jëriñu, parce que xëy na boo ko dajjul woon doo xam la mu bind. Man avant, pour dire avant, nekkuma woon trop ku jublu ci mbindu Sëriñ ba ca Bool, maanaam pour dire Sëriñ Tuubaa ay mbindam nekkuma woon ku ci gëstu woon noonu quoi. Man li ma gënoon a yitteel mooy man téere ahlu sunna laa ëppoon lu may liir, surtout téere Ibnu Taymiya rahimahullah, parce que Ibnu Taymiya moom daanaka téere yëpp ay dajj la. Maanaam képp kuy dajj rek, boo liiralee Ibnu Taymiya da ngay am ay bagages yoo mën a dajjee, moo xam ñi ngay dajji achaira yi la wala xawaarij yi wala murjia wala mu'tazila wala suufiya. Ibnu Taymiya am na ci loo xamante ni dalay doy sëkk ak barke. Naam, mais nag bu bi nga xamante ni mbokk yi décidé nañ dajji mbind yenn sëriñ yi nekk ci dëkk bi, yow dañ ko bind mu wut ak Alxuraan sunna, seeni waxkat jël ko comme ay référence di ci réeral nit ñi, di ci yàllaal seeni sëriñ. Su boobaa nag force da nga war a dem nga gëstu loolu. Séminaire bi nga organisé woon mooy séminaire bu njëkk ci dajji mbindu mag ñi ci lu ñu xam ci mbokk ahlu sunna yi, à part xëy na li nga xamante ni mu ngi woon ci taqdisul ashxaas ci, waaye taqdisul ashxaas xëy na du ñëpp la laal, dafa laal rek ñi nga xam ni seen téere moo gën a international, seen téere moo gën a international. Moo tax boo xoolee taqdis ay moo bo wala boog seen téere wër na Afrique au moins xaw na wër Afrique, lu ci mel ni téere yi, lu ci mel ni Ibrahima Niass, yenn yu mu wax yooyu mën nga fekk fu ñu koy raddee ci taqdisul ashxaas. Mais ñeneen ñi taqdisul ashxaas seeni mbind nekkuñu fa. Lu taxoon mooy xëy na ñooñu seen mbind nekkul international peut-être, te xëy na xam-xam téere boobu lu ko taxoon jóg mooy xam-xam, jàngat benn mbir boo xamante ni après dafa nekk téere bu international boo xam ne day tas ci àdduna bi. Loolu ko waral. Moo tax mën nañ ne à part beneen boo xam ne benn mbokk bindoon na ko ci mouridisme, Bindoon na ko, waaye nag loolu mujjul tas ndax nu mu demee woon la. Mun nañ ne séminaire boobu mooy séminaire ci lu ñu xam ci mbokk ahlu sunna yi boo xam ne moo njëkk a jàngat téere mag ñi, maanaam jàngat boo xam ne da koy critiquer, maanaam radd ko ci Alxuraan ak sunna. Biñ ma nee nag yow yaay wax ci mouridisme, ci laa commencé dem nag dugg laaj yenn mbokk yi nga xamante ni ñoom màcc nañ ci li nga xamante ni moom mooy côté boobu. Ñu joxoñ ma ay téere, yenn téere yi ma dugg ci net bi. Boo duggee foofu am na bibliothèque sëñ bi boo xamante ni mu nga fa. Ci laa duggee, bi ma njëkk a liir mooy Xaatimatu Munaajaat yi laa liir ba fin. Boobu moom dama ko liir rek ma ne non, c'est fini. Boobu dama jombi parce que la mel noonu, xaw ma nit naka la amee jura di wax la mel noonu, nit naka la amee jura maanaam lu mel noonu mu bind ko. Dem naa sax ba ne est-ce que lii moo ko bind, est-ce que lii moo ko bind? Gars yi jox ma ay vidéo, ay sëriñ yu mag, ay doomam ak i sëriñ yu mag di saxal ni sëñ bi moo ko bind ci mbindu loxoom. Te tamit jox ma ay preuve ni daara it kaamil boo fa demee dañ ko boole ci mbindu sëñ bi, ñay saytu mbindu sëriñ bi dañ ko boole ci mbindu sëriñ bi ba pare boole ko ci téere yi. Nee nañ sax mooy téere bu mujjee bind. Naam, léegi dirasa ilmiya, téere bi ba ma ko xoolee pare ma xool ma ne comme léegi téere bi il faut ma teg ko ne le, parce que téere bi moom dañ ko defal dajji spécial. Ci laa nag demee jël yenn bayt, ma jël cinq bayt ci dawra boobu, cinq bayt laa jëloon. Mun naa ne dawra boobu sax mu indi lu tax mbokk yi après jote, parce que avant boobu bokk yëpp dañ doon daje ci benn groupe, ñëpp bokk benn séminaire. Dañ daan def séminaire 2 semaines, jël benn thème, ñëpp a fa daal di oustaz yëpp dañuy bokk ci séminaire boobu. Voilà, ñëpp ñoom daanaka oustaz yi génne jaam yëpp ñu foofu. Oustaz booy wax Sénégal daanaka bokk na, ñu ñëpp ñu daan bokk foofu noonu. Mais ba lii amee mbokk yi après ci ñii gis lii, ñee gis lee, daanaka xëy na problème yi foofu la commencé sax di yenn divergence yi fa la commencé am. Léegi ma jël cinq bayt ci bayt yooyu, bokk na ci bayt bi nga xam ne dafa ne ida katabtu ihtaza arshul baaqi wa sabahatil malaikati baaqi. Mu ne su ma bindee arshu Yàlla day yëngatu, malaaka yi sàbbal. Baytu boobu jëloon naa ko yaakaar naa. Ak baytu ba muy wax ni, baytu ba muy wax ni shahida Allahu bi anni waxidun min ahli badrin wa xaafa min al jaahil. Fa muy waxee ni man fekkee naa Badar, ma nekkoon ci sàpp yu njëkki wala di xare boog, yéefar yi ragaloon ma lool, tiitoon ma lool. Ak baytu ba mu waxee ni tamit moom nekkul kuy faatu. Ak baytu ba mu waxee zimaam wara asri la dallaay fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Ma ne comme que damay doog a yër mbind yi, xaaral ma jël cinq bayt rek référence, comme que séminaire la, munoo jël, munoo jeexal téere yëpp. Léegi bàyyi ma capp fii, capp fee, capp fee, fu ne ma jël fa bayt. Ci noonu bañ ko defee, bon, yow xamoon nga coow, yow fekkee ko xamoon nga coow yi nga xam ne moom moo ci amoon ak riir yi nga xamante ni moom moo ci amoon. Léegi après loolu ci nu mu tuddati, ba loolu jeexee ci laa dem nag xool Xaatimatu Munaajaat yi. Ma ne Xaatimatu Munaajaat moom dama ko war a jàngat, dama ko war a dajji moom, dajji boo xam ne benn par benn la jël sama temps, parce que daanaka musiba yu góor gi wax yëpp daanaka yu ci bëri fa la nekk, yu ci bëri fa la nekk. Bon, yaa boobu nag ni mu dimbaliwaat ma, ñu war a def benn, ba ma demee xismul aqida, ba may def master xismul aqida, dafa am 40 points yoo xam ne dafa benn matière tasawuf, ku nekk day bind ci benn branche ci tasawuf. Matière boobu 100 la ñu may, 100 kii bi 100 la notes yi, mais 40 yi yow da ngay bind benn résumé benn tarixa boo xam wala benn kuréel boo xam da nga koy résumé quoi. Ci laa bindee ci mouridisme, ci laa bindee ci mouridisme, ma résumé ko ci ay, yaakaar naa ay 30 pages affaire yooyu, jël quelques bayt sëriñ bi. Maa ngi fàttaliku ñoom c'est la première fois sax ñuy xam luy mouridisme foofu noonu. Ci laa ko exposé, wax leen, indi njombe fa sëriñ bi bind, daal di koy radd. Ba oustaz bi nga doon jàngal sax daf ma si joxoon yeneen, daf ma joxoon yeneeni bagage pour ma radd ko quoi. Après dafa ci yokk loolu ay yeneen yu bari sax yu am solo.
Naam, boobu nag laa commencé di comprendre nag dëgg sëñ bi kii kat ci laa bàyyi ay cheikh ak ay yooyu yëpp. Ma ne ñun am nañ cheikh, ñun am nañ ab Cheikh Tidiane suñu dëkk, parce que kii lu mu bind daanaka balaa ñuy wëri cheikh kii moom ay mbiram dañ ko war a leeral quoi, parce que bind yu rëy yi moom ak wax yu rëy yi moom faa ñu leeral ko. Waaw, ci laa tàmbalee nag di xool ci loolu. Yaakaar naa Xaatimatul Munaajaat bañ koy def, yaakaar naa ci seen groupe la, yaakaar naa yéen tamit ci seen groupe la woon, xaw ma yaag Sow, xaw ma yaag kan ak kan ak kan. Voilà, boobu nag Yàlla defoon ci barke lool nag, Yàlla defoon ci barke, mu tas bu baax sax. Te ñu bëri tamit dugg ci sunna.
Boobu waa Daaru Sunna la. Man ak Abu Ibrahim ñoo yoroon programme bi.
Naam, yaag Abu Ibrahim, waaw.
Abu Ibrahim. Naam, mi ngi.
Waaw, boobu nag Yàlla defoon ci barke lool, wax dëgg fa Yàlla. Yàlla defoon ci barke trop, parce que yaakaar naa boobu tasoon na ci kii yu bari. Fan yooyu daal laa seetlu ku nekk di doon na ma contacter, voilà, di ma wax ni moom xamul ni sëñ bi moo bind lii wala gëmul ni sëñ bee ko bind. Waaw, ñu bëri daal bu ñu demee ba leerlu, ñu bëri ñu dugg sunna ci boobu, ci dajji Xaatimatul Munaajaat yu bëri na. Waaw, selon man appel yi waroon jot ak ni ñu doon wax ak man. Waaw, ci noonu daal laa, ci noonu lañ commencé quoi, ci bu dee ci mbind yi moom, dajji mbind yi ci noonu lañ commencé. Mbokk yi, tapote leen ne mu ngi signalé jaune say say gi. Amadou dafa fay de sa micro. Sa micro dafa fay, Amadou, sa micro.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Cheikh bi, dama nekkoon ci yoon, egsi naa sax. Macha Allah, sa introduction bi dafa am solo lool. Bëri na loo xamante ni bëgg naa ko ci wax, ndax jamono yooyu, comme ni nga ko waxee woon, jamono yooyu menaces yi dafa xawoon a bari lool ci suñu côté, rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo nekkoon fii ci Sénégal, nga xamante ni ñoo fi doon dund. Des fois ay nit dañ lay woo téléphone di la menacer, mais nag Yàlla dogal na dara mujj see antu seen menaces yooyu yëpp. Beneen bi tam, maa ngi fàttaleeku ba ñu la doon menacer sax ba ci seen waa kër ak yu demee noonu, ci jamono yooyu la. En même temps mujj gi Booy wax ci bayit yi, ñu naan la am na yoo xamante ni moom bindu ko yu demee noonu.
Sama waa kër maa ngi fàttali.
Su ko defee nga ne leen waa léegi kon ki bind bayit yi laay tontu, borom bayit yi. Maa ngi koy fàttaleeku.
Waaw, si.
Mu nekkoon
Waaw, bañ ne bind ko, ma leen waa léegi baax na, comme ki ko bind laay tontu quoi.
Waaw, ki ko bind laay tontu.
Wax nga dëgg.
Xam nga ñoom dañoo bëri ay tappale. Foo leen dàq ñu daw fa sa des. Mi ngoog. Léegi tey su fekkoon ne di ñu mën a tojal tey ci jotaay bii nii lu leer nañ, mooy que ne li mu wax ne du dee, loolu naka nga koy mën a génnee ci bopp moom ku ko gëm? Léeg-léeg dañuy sukkandiku ci yenn mbir comme lu mel ni
Nday xaaral ma am ñu ma effacé. Waaw, demal.
Comme léeg-léeg fi ñuy sukkandiku di wax ne Yàlla li muy wax ne baada audu billahi min asheytaani rajim, wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Foofu dañ fay sukkandiku. Naka noonu tam dañuy sukkandiku fële li Yàlla subhanahu wa taala mayoon yonent Yàlla Isa alayhi salaam, di wane ne moom comme Yàlla li muy wax naan wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uxyil mawta bi iznillah. Yooyu noonu, genre mbir yooyu noonu dañ fay faral di sukkandiku.
Léegi lan nga leen mën a tontu ci loo xamante ni lu leer nañ ci wane ne moom faatu na mi ngoo?
Léegi balaa ñuy tontu ci ñi nga xam dañoo gëm ni moom du faatu, dañoo gëm bayt bi. Léegi micro bi dañuy tontu ñi nga xam ne ñoom dañuy tontu ñi nga xam ne ñoom dañ ne déggin la, ñu am beneen déggin bu ñu ko jox. Léegi ñi nga xam ne ñoom xam nañu dee bi moom mënul nekk, xam nañu sëñ bi moom loolu moom du waxu nit, ñoom dañ koy jéem a layal. Ñenn ñi mbind yi lañu wax moo dul dee, ay mbindam, mbind la ci noonu. Lu njëkk mooy amul fenn ci arab fu mawtu di firee mbind, fu nafs di firee mbind. Moom nafs la utiliser wala mawtu la utiliser. Dafa ne dee bi Yàlla effacé na ko ci moom. Comme boo nee dee boobu lu mu ci firi mooy mbindam, mbindam, mbindam la namm du dee. Moom nafs la wax boobu, nafs bi nga lu mu ci firi mooy mbindam. Amul fenn ci arab nafs fu muy firee mbind. Benn ñaareel bi, loolu da leen gën a dugal. Bu fekkee dañoo ne sëñ bi dafa ne ñëppay dee ba mu des man, lu mu ci ne mooy mbind yëppay dee ba mu des moom. Loolu tamit du dëgg, ndax mbind yëpp a dee ba mu des mbindam, loolu tamit du dëgg. Buxaari ngi fi deewul, Muslim a ngi fi, mbindu Muslim, mbindu Abu Daawud, mbindu ñeneen, Muwatta Imam Malik mu ngi fi. Ba ci Sénégal am nay mbind yoo xamante ni ba léegi mu ngi fi. Kon dafa bëgg wax comme mbind Alaaji Malik ak Baay Ñas yi, comme yooyu tamit yëpp day dee ba mu des mbindam. Loolu su ko waxee day gën a dugal boppam, comprendre. Keneen ki nag nee na la moom lu mu koy firee mooy dee ci yoonu Yàlla. Waaw, ñu bu leen jàpp ñu dee ci yoonu Yàlla dañoo dee, waaye ñu ngi dund seen borom. Kooku da nga koy delloo ci waxu sëñ nga ne sëñ dafa ne wa anna al mawta alladi kaana mutawajjihan ilayhi fi qawli kullu nafsin, kullu nafsin maxaa tawajjuhahu la wax. Dafa ne effacé na ko ci moom. Te ku dee ci yoonu Yàlla dee na, kooku dee na, waaye nag fan lay dund? Bal axyaun inda rabbihim yurzaquun, inda rabbihim. Moom nag waxul loolu, moom dafa ne dee bu Yàlla effacé. Comme ala kulli xaal munu cee rëcc. Ki nga xam ne dee bi da koo firi mbind, ne ko waaw, ndax mbind yëpp ay dee ba mu des mbindam, est-ce que loolu jub na? Loolu bu ko waxee mu tàbbiwaat ci kàmb bu gën a xóot, bu gën a xóot ba mu tàbbi woon. Waaw, ndax mbind yëpp nekkul mbind yëpp ay dee ba mu des mbindam, loolu wérul. Loolu tamit wax ju dul dëgg la. Bu fekkee dafa ne tamit ñi nga xam dañoo dee ci yoonu Yàlla, loolu la ci namm. Yàlla dafa ne bal ahyaa inda rabbihim, inda rabbihim la wax, mais moom dafa ne al mawt alladi kaana mutawajjah fi qawlihi taala kullu nafsin boobu, moom kullu nafsin boobu zaiqatu, moom sëñ bi daa préciser foofu. Comme mënul nekk wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillah, mënul nekk loolu. Comme ala kulli xaal buum ci wax rek day gën a dugal. Imma da ngeen ne sëñ bi déggul arab, parce que sëñ bi war a wax bind ne nafs, sëñ bi déggul arab, mënul wax. Imma sëñ bi dafa jug pour réeral nit ñi, buggul woon jubal nit ñi, parce que soo bëggee jubal nit ñi, mënoo wax nit ñi julli leen, nga ne leen naan leen. Noo julli leen laa waaye naan leen sax, naan leen, naan leen laa wax waaye julli leen laa ci nam. Comme dafa ñëw pour réeral nit ñi. Ñetteel bi, comme bu fekkee dafa ne mbindam, mbind yëpp ay dee boobu des moom, comme sëñ bi wàccee na yeneen mbind yëpp, dee na mbindam rek ay des, waaye mbind yu mës a bind ci islam yëpp baaxul. Waaw, ci occasion boobu bu leen fàtte tawajjuha, da leen ma bindal tawajjuha Ibra, tawajjuha. Comme yooyu yëpp mënu cee génn. Léegi ki nga xam ne nag moom day jéem a layal loolu, day jéem a layal ni waaw dëgg la du dee, maanaam carrément loolu lay jéem a layal carrément ni sëñ bi du dee, moom loolu lay jéem a layal. Kooku li koy tontu mooy benn, bu fekkee sëñ bi du dee, wax ma fan la Yàlla defee exception ci alxuraan ak sunna ne sëñ bi moom du dee, ñëpp dee moom des moom. Ndax Yàlla kenn la def exception muy moom, kullu shay'in haalikun illa wajha, ñëppay faatu ba mu des moom Yàlla borom subhanahu wa taala. Comme boo ko dëggalee rek mooy comme nee nga Yàlla la mu waxoon amul. Yàlla nee na laa yubaddalul qawlu ladayya, Yàlla nee na samay wax du ma ko changé. Yàlla du wax ni ñëppay dee ba mu des moom, deful kenn exception. Yàlla mu ne samay wax du ma ko changé. Benn jamono am ku ne du dee, ñu ne la mu wax dëgg la, comme nee ngeen Yàlla changé la waxam, te Yàlla nee na man samay wax du ma ko changé. Loolu benn la. Beneen bi nee la ñu bàmmeel ba fa nekk ñu koy ziyaara, doom yi ne moo fa ne, kooku kan la?
Kañ fay ziar di fa dem, bàmmeel boobu kan la? Kan moo fa tëdd? Ki ngeen ne dafa dee ñu sangu ko, ngeen ne sax xam ngeen sax ku ko sangu mooy xaw ma, nee nañ kan la, xaw ma doomu baayam la, xaw ma nu mu demee noonu. Waa ki ko sangu moom, ku mu sang, ku mu doon, ku mu sang kan la doon? Kon loolu mu nga leen tontu ci dalil, mu nga leen tontu tamit ci xel. Ci xel deewul fan la nekk? Woo leen ko. Sénégal mu ngi nekk ci ay jafe-jafe, mu ngi nekk ci ay situation, njabootam ba ngi tas, becco tarixa ba ngi tas, ñee nee nañ duñu julli, ay Baay Faal ñoom ñu ciy werante, ñee ay isbu lañ, ñee ay Ayda Diallo jaar na ne, Kara jaar na ne, voilà. La moo tax mu ñëw mu gérer njabootam boobu ci wuute yi nga xam ne ñoom am nañ ko seeni biir. Comme yooyu yëpp ay caaxaan la yoo xamante ni taxawul fenn, loolu mënuñu ko layal. Léegi nag sufiyanke rek benn problème lañ am, mooy sama sëriñ daa juum. Moo tax bépp tooxi doona nañ ci dugg, parce que ñoom du ñu wax sama sëriñ daa juum. Waaw, ñoom loolu pour loolu bu ñu ko waxee lu rëy la ci ñoom. Sufiyanke ne sama sëriñ daa juum, non, loolu mënuñu ko. Waaw, moo tax lu nekk nañ ko jéem a layal. Dañuy layal sax Baay Faal bi bañ a julli bañ a woor sax, ñu ngi koy layal ñoom sufiyanke yi. Waaw, comme foofu Sëriñ Tuubaa dafa juum, dafa juum, la ko dee jinne la, du Yàlla. Waaw, parce que xaatimatu munaajaat yi la wax, sama déwante bu mujj loolu la wax, sama déwante bu mujj la wax. Waaw, déwante nag Yàlla du la dee doo dee, parce que Yàlla mënu wax ñëpp ay dee, di la dee doo da ngay dee, te amul dalil Yàlla day dee nit. Wax yu benn salaa salaam faatoo la wax la wax yu jeex, inqitaawul wax yi ci la jeex. Waaw, comme la ko dee ay rawaan la, mënul nekk Yàlla. Rawaan ko dee wala ab nit bu ñëwoon rek di dee ci noppam noonu, du Yàlla. Ko wax jooju njuumte la, loolu tegu ko fenn, waaw.
Macha Allah, cheikh bi am na solo. Yal na Yàlla barkeel. Lii moom vraiment dafa leer, waaye nag malheureusement li nga wax la rek, ñoom moom mënuñu d'accord ne seen sëriñ day juum. Waaye léeg-léeg nag am na benn mbir boo xam ne dañ koy faral di wax, dañ naan nit ku dul juum amul. Waaye au fond ñoom gëmuñu loolu, dañ koy wax nii rek, waaye au fond gëmuñu loolu. Beneen bi xam naa damay revenir aat ci li nga xamante ni moom nga waxoon ci li waral xëy na peut-être, xam naa di jégalu ci bruit bi nag.
Da ngay tëj bunt bi quoi, fekk dafa tijjeeku.
Waaw Cheikh Alpha. Waaw, dafa am lu ma bëggoon a wax rek. Dafa am benn xale bu doon jooy fii. Ma bëggoon a fàttali ci li nga doon wax. Ci li passé lan moo waraloon. Xëy na après divergence bi nga xamante ni moom moo am ci mbokk yi. Te bu njëkk te bu njëkk ñëpp laa doon dalal. Moo xam ustaas yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Arabie Saoudi, moo xam yi nekk Sénégal, moo xam mbokk yëpp ci ay séminaires yoo xamante dañ koy amal lu toll ak deux semaines. Comme lii nga commencé woon leeral yow ak Oustaz Mouhamed Alamine Diop dugg ci mbind sëriñ si, surtout yow nga xamante ni tarixa bi daanaka moom moo fi gën a am ampleur, ñoom ñu gën a nekk ñoo xamante dañoo violent, nga xamante ni ñoom seen mbir yëpp doole lañ koy fajee ak yu demee noonu. Loolu la ñenn ñi xëy na peut-être xaw a ragal. Moom moo tax ñu commencé indi baatu xikma ak yu demee noonu. Te wallahi lazim man dama naan dëgg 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 xikma ci Sénégal moom mooy leeral yii ngeen doon def mbind sëriñ si, ndax lii dafa gindi ñu baree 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 bare. Ba ci jamono ji fu ma mënti toll, fu ma mënti dem, damay dégg ay nit ñoo xamante ni dañuy rafetlu seeni liggéey ak mboolem li ñuy ànd di def, di wane ne si lañu gisee sunna. Li lay ci won rek moom mooy que ne benn jour Yàlla dafa dogal sama numéro téléphone dañuy juumoon monté ko ci benn vidéo ci compte YouTube Daaru Sunna. Mais nit ñi ma woo am pagaille personne, am pagaille nit ci dëkk yépp nag, partout dans le monde, di ma woo, di ma wax, di rafetlu liggéey bi nga xamante moom la ñuy def. Gis nga ko ba tey jii may wax ak yow, am na mbokk yoo xamante ne tey jii nii Bitim réew lañ may woowee, fu nekk di rafetlu seen taxawaay bi nga xamante ni moom ngeen di def. Te ñun leen dong lañ ci def, mooy lan? Lantinoor lañ ci def, mooy que ne invité leen ngeen def seeni programme, ñu jël ko dugal ko ci YouTube bi. Mais ñun sax dañuy ci remercier waale, te fekk ne yow yéen la ñu war a jaajëfal, ñaanal leen ci fit bi ak taxawaay bi nga xamante ne moom ngeen am. Léegi foofu dafa am benn laaj bu mu fay laaj, moom mooy que ne naka ngay dundee yenn critique yi nga xamante ni ñenn ci ahlu sunna dañ koy def. Léeg-léeg mu nekk benn duwaat, kenn ci duwaat yi, wala léeg-léeg mu nekk ci yenn afraad yi, yenn mbokk yeeg yu demee noonu. Naka ngeen koy dundee ak tamit yan leeral nga ñu ci mën a indil? Barakallahu fiikum. Maa ngi tëj sama micro, xam naa.
Bon, critique yi ña koy def ñett lañ, ña koy def ñett lañ bu dee ci mbokk yi. Bon, kenn ki yéenam sell na, dafa jàpp ni xëy na lii moom loolu la jàpp, dafa jàpp ni xëy na lii jotagul. Moom selon moom na mu déggee xikma, dafa jàpp ni peut-être lii du léegi, jotagul. Bon, ay règlement de compte la am, ay règlement de compte la rek yoo xam ne da ko am ak yeneen mbokk. Am na benn groupe de mbokk boo xam ne safuñu ko, neexuñu ko peut-être. Voilà, moom day profito quoi. Voilà, day profito quoi ci yenn situation yi quoi. Bon, nit moom nit la rek, nit ala kulli xaal, moo xam mbokk nga, moo xam keneen, des fois da ngay yor ay jikkoy nit. Léegi nag ki nga xam ni moom dafa gis ni moom, dafa gis ni peut-être moom dégg bu mu am ci xikma, moom dégg-déggam peut-être foofu la yem. Moom dafa jàpp ni xikma mooy bul tudd, bul jël mbind daaji ko, moom loolu la jàppee xikma. Waaw, loolu nag dañ koy leeral ni loolu njuumte la rek, parce que man gisuma benn borom xam-xam buy dajji nit te tuddul turam. Man waxoon naa ma leen boo leen gisee benn rek ngeen indil ma ko. Waaw, ba sax Ibnu Usaymin ak Cheikh Fawzan dañuy wax ni nit ki boo gisee ni boo tuddee turam dajji ko ci lañ koy gën a xam, moytu ko, comme day waajib la nga tudd turam, comme tudd turam lu war lay doon su boobaa. Ibnu Taymiya jamono ji nga xamante ni ci la Achaari ëppee doole, mën nga ne comme nga ne jamono ji ci la murid ëppee doole wala yooyu, jamono jooju la doon dajji sëriñu Achaari Arrazi. Arrazi ci jamonoom, ci jamono jooju moo nekkoon sëriñu Achaari yi ak Aljuwayni, ñoom ñoo leen waroon, mu am ci problème yi dul jeex. Jahm ibnu Safwan, Imam Ahmad, jamono bi nga xam ne ci lañ doon wax alquran dañ koo sàkk, ka wax leneen lu bokkut ak alquran dañ koo sàkk, dañ lay indil problème, mun nañ la tëj ci kaso bi. Jamono jooju la doon dajji Jahm, di ko tudd, tudd ko ar radd alal jahmiya, mu bind ci téere, ñu tëj ko ci. Albani yi jamono ji nga xamante ni fa mu nekkoon Achaari yi ñoo ko waroon ca Suri di fatwa, jamono jooju la leen radd ba ñu jàpp Albani tëj ko ci biir kaso bi. Comme moo tax ma ne la loolu xëy na ñoom selon seen compréhension la. Waaw, mais borom seen doxalin mooy tudd turkat yi radd. Loolay doxalin lu ëpp ci borom xam-xam yi. Toppal mboolem mi téere borom xam-xam yi, amul benn borom buy radd benn nit te tuddul turam, gisuma ko, gisuma ko. Naam, léegi nag loolu nag day dellu ci nit ki, nekkul loo xam dañ naan ñëpp dañ ko war a def, non. Léegi nag nit ki mooy xool selon moom ban position la nekk ak ban situation la nekk, ndax situation bu mu nekk mën na cee tudd tur wala déet. Su boobaa su tuddul moom la, kenn du ko da nga ko war a def. Parce que ki nga xam ne moom du koy day tudd tur moom mu gis ko, yow waroo ko ŋàññi, amoo benn droit ŋàññi ko. Boo ko ŋàññee tegoo ko fenn, da koo teg ci doxalinu borom xam-xam yi. Bal yow li ngay kaas, yow yaa ko tegul ci doxalinu borom xam-xam yi. Yow bi daal bul tudd tur, yow yaa ko tegul ci doxalinu borom xam-xam yi. Mais tudd tur, ça dépend ci yan situation la ak waa ji ban situation la nekk ak ban xaal la nekk, ak ban xaal la nekk. Naam, comme ñenn ñi benn groupe bi loolu la woon, beneen groupe bi peut-être ñoom dañoo ragaloon ni bon affaire yi après ñoom dañ leen indil problème. Après dañ naan waaw, comme que ibaadu yëpp benn lañ, ibaadu bii muy fee di dajji, après moom mën na xëy génn ci mbedd mi ñu dóor ko ay briques wala yooyu, peut-être boobu it voilà mu affolé, jàpp ni affaire bi fitna la koy indil quoi, comprendre. Voilà. Keneen ki nag mooy koo xam ne règlement de compte la am rek, peut-être alpha boo ko neexul, alpha ko saful. Léegi nag lu alpha def rek foo mu xëpp ci kaani quoi, loolu la rek. Mais bon, ala kulli xaal, ku nekk ak ni ngay gisee. Ñi nga xam ne ñoo doon dajji ñoom lu wàccuñu yoon bu ñu nekkoon ba léegi ñu ngi ci.
Ba ñu doon critiquer, ñu si bëri nangu nañ, ñu si bëri après nangu nañ. Voilà, ñu si bëri nangu nañ. Loolu la, parce que mbir boo koy def, il faut mu am commencement, il faut am ñu ko tàmbali. Comprendre li ma bëgg wax? Mbir munoo toog rek naan jotagul, jotagul. Donc il faut am ku tàmbali. Umar ba mu ñëwee fekk ñuy làkkat, Umar moo ne yonente bi dañu génn, moo ne yonente bi li man ixtifa la moo tax ñuy làqatu, nañu génn. Umar moo tàmbali loolu, moo tàmbali ne acca nañu génn, bu ñu làqatu. Comprendre? Comme loo gis dafa am ñu koy tàmbali. Léegi daaw nag mënoo leen à chaque fois rek des ci système bu daaw boo xam ne 1989 la, 1980 ba tey des foofu. Déedéet, daaw bi day évoluer, day évoluer. Boo xoolee bu njëkk mbokk yi naan def ay projection film lañ doon def, teg fii film Risaala, teg ko ci mbedd mi ne waa Hamza ngi nii, yonente baa ngi nii, takbiir, gaa yi yuuxu allahu akbar. Mais amul woon xam-xam, ay kii la woon rek, émotion, takbiir, allahu akbar, sunna, yuuxu, xam nga. Mais amul woon xam-xam, xam-xam feeñu ko woon. Par la suite ñuy dem, gars yi nekk daaw yoo xam dañ koy def ci ay car rapide, dugg ci bus yi di daawaa car rapide ak yooyu, comprendre? Ñu dem ba si yàgg, docteur ba mu ñëwee, ay Hassan Ka, ay Oustaz Aliou Guèye. Oustaz Aliou Guèye moom moo njëkk a ñëw imposer daawa, imposer xam-xam, maanaam imposer jàng, maanaam nañuy jàng, nañu am xam-xam. Oustaz Aliou Guèye moo njëkk a ñëw imposer loolu, moo njëkk a ñëw dindi yu bari yi nga xam ne ay folklore la woon ci daawa bi, comprendre nga? Par la suite docteur ñëw, docteur indi manhaju jàngale, comprendre nga? Hassan Ka ñëw indi manhaju tarbiya, mbokk yi, comprendre nga? Ku nekk boo ñëwee am nga touche booy indi quoi, comprendre nga? Noonu la demee. Après ñoom Mor ba ñu ñëwee, ñoom ñu indi beneen quoi, gën a xóotal maanaam li nga xamante ni moom mooy xam-xam ak yooyu, comprendre nga? Léegi nag ñun tamit, ñun ba ñu ñëwee, ñu ne il faut ñu indi beneen touche quoi. Ñun tamit ba ñu ñëwee, ñu indi li nga xamante ni moom mooy dajji, comprendre nga? Waaw, léegi nag yow ba ngay ñëw am loo indi, nangul ko keneen tamit moom it mu am lu mu indi, parce que daaw bi loolu la. Daaw bi branche yi dafa bari, maanaam ñëpp mënuñu bokk def leen, ku nekk dafa am touche boo xamante ni moom ngay indi. Léegi après nag daaw bi moom mooy gën. Mais soo bëggee yow fo jëpp focaliser wu fenn, wala yow li ngay def yow moo baax, lu keneen di def baaxul, après yow yaa indi, yow yaay problème bi quoi. Te lu ci gën a garaaw ci gars yi, da ngay gis ni maanaam kenn du la ci woo wax la dara quoi. Waaw, ni si koo xam ne da lay critiquer, mais musu la woo, musu jël téléphone sax woo la ne la sa waay, voilà, del bàyyi xel lii wala del defee nii. Mais bu fekkee critiquer, da ngay génn critiquer quoi, comprendre nga? Léegi yow bul tudd tur, voilà, bul tudd tur. Fekkee da ngay naan mbokk yi xekk ma, bul tudd tur, mais booy dal say mbokk ahlu sunna, yow da nga leen di dal quoi, carrément. Da ngay taal sa jàkkaarloo sa caméra foofu, doo utiliser xikma quoi. Léegi dafa mel ni xikma yow yaa ngi koy utiliser rek ci ahlul bidaa, mais bu dee say mbokk ahlu sunna, yow amoo xikma booy utiliser foofu, comprendre nga? Bal sax lu ci gën a doy waar mooy ñenn ñi, il faut mbokk yi nekk ci ay problème rek ñuy doog a génn. Maanaam comme mbokk yi daaj, il faut ñu nekk ci problème yi. Maa ngi fàtte seen cas yéen bañ leen fi convoqué police ci affaire laayeen yi, mais ci la ay mbokk taxaw def xutba di leen dal, di leen dal. Loolu c'est grave. Léegi loolu lan lay juru quoi? Yow sa mbokk nekk si jafe-jafe, yow au lieu que nga waroon ko dalal, au lieu que yow nga waroon am noo doxalee sax, même bu fekkee daa muy njuumte, nga xaar bu mu génn nga gérer ko. Mais jamono bu muy am njuumte, ñu ne kii ñu ngi koy plainte, ñu ngi koy kii, yow ci ngay def si xutba di ko dal quoi. Loolu lan lay ñuru? C'est comme si yow da nga doon xaar moom après loolu, da nga doon xaar loolu am quoi. Loolu musiba. Léegi bu ñu demee sax ba naan léegi problème bi mooy ñii ñoo jara ñaanal, mais ñee, waaw, ñu jara ñaanal mooy ñu nekk ci dëkk bi, mais ñu nekkul ci dëkk bi, voilà daal. Mais après loolu lan lay juru? Léegi ñu nekkul ci dëkk bi, yow da nga leen, yow mënoo leen dindi. Am na yow mënoo wax, mënoo tudd histoire daaw te tuddoo leen, parce que lu bon bon am na luñ fi def, comprendre nga? Teegaa boole ñaanal ñëpp rek, teegaa boole ñéene ñëpp. Léegi koo si gis loo xam ne deful dara, mais jëlal sa téléphone nga woo ko, nga ne ko diw sa waay defal nii ak nii. Waaw, mais koo xam ne yow mosoo ko woo, ba sax bu nekkee ci naqar da ngay toog. Am ñenn ñoo xamante ne des fois jamono yi ñuy ñëw, parce que mbokk bi ne am na fi jaar-jaar, yéen jamono yi nga xam ne ñu ngi leen porte plainte exemple, dina am oustaz yu la woo ne la mbokk waaw massa waa nangam nangam, mais am ñoom du la sax woo, duñ ko lijjanti, comprendre nga? Man jamono yi may ŋawti ŋawti fii ci réseaux sociaux yi, xam nga, da lay oustaz yi la woo ne la waa mbokk ñu lay masaw lii lii, voilà, nattu la rek. Mais am na ñoo xam ne ñoom duñ la sax woo, yëguñu sax, yëguñu ko sax, duñ la sax woo. Ah, mais nag yàkkamti nañ, voilà, bu ñuy génn di la dal moom, loolu dañ koy yàkkamti quoi, comprendre nga? Waaw, léegi nag des fois yow da ngay xool maslaxa daaw bi, mais nag nit am na fu muy ëppee, maanaam muus sax laa la wax, soo ko toppee di ko dóor di ko dóor, bu yàggee après day révolté wu quoi.
Te noonu lay demee. Léegi bu yàggee rek, après da ngay naan ñu la gën a féete xale joxuñu la cër, fekk après yow yaa ko def quoi, yow yaa taxawul ni nga war a taxawee. Comprendre? Nañu respecté nit ñi quoi. Nit ñi ay mag lañ, dañ leen jàngi comme ni ngeen jàngee. Léeg-léeg sax ngeen bokk ay cheikh, voilà, léeg-léeg da ngeen bokk ngeen sax ay cheikh yoo xam ne ñoo leen jàngal. Comprendre nga? Léegi ku nekk na respecté keneen kii, après sunna mooy gagné. Mais dara amul, dara loo xam ne mun na faju ci biti quoi. Ñëw di amul benn njëriñ, parce que ku nekk gëm na lu muy def, xam na lu muy def am na njëriñ. Mais su fekkee ñuumte nag day am, bu fekkee juum na, jël ko, gis ko ci pet, nga wax ak moom, voilà. Loolu kese la. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam dañuy dem sax ba xaw a salteel sax li ngay def. Waaw, affaire bi am na résultat, waaye résultat bi day mujj a mel ni waa kuréel sàngam quoi, parce que après du ñu jàng wala dañuy mujj a. Léegi kan moo mun a assurer yow ki nga dugal ci sunna? Yow kan moo mun a assurer képp koo dugal ci sunna rek, yow da nga koy topp quoi, da nga koy topp à la lettre? Ku mun a assurer loolu? Yow li nga mun mooy nit ki nga ne ko lii mooy sunna, nga ne ko lii mooy bidaa, nga ne ko lii mooy bokkaale. Léegi kooku su fekkee bëgg na ko, moom moo lay topp, moom mooy dem jàngi. Comprendre nga lu ñuy wax? Maanaam il faut victoire bi sax ñu xaw ko salteel quoi. Comprendre nga? Yow bu doon koo dugal ci sunna rek, après day mel ni ku day dem ba mel ni kuréelu sàngam. Koo dugal ci sunna dafa war am xam-xam, dafa war a jàng. Loolu mënoo ko assurer. Yow li nga mën assurer mooy nit ki nga leeral ko. Soo ko leeralee mu jàng, mu xam ni lii mooy sunna, xam ni lii mooy bokkaale, lii mooy bidaa. Ah, léegi nag kooku nag moom moo war a def effort, góorgóorlu, mais nekkul yow yaa ko war a orienter par force, par force, ba mu nekk kuy jàng ak ba mu nekk ku am xam-xam ak ba mu nekk déedéet. Loolu mënoo ko assurer. Loolu amul benn daa yu mën a assurer loolu, waaw.
Macha Allah, Oustaz Alpha, am na solo lool. Gis nga li ngay wax nii, dama koy dëggal, mooy que ne nekkul ne ñëpp war a nekk borom xam-xam. Même ba ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiitu fii ci daaw bi, ñooñu am na ñu leen ëpp xam-xam. Kon mbir yi lenn la: ballighu anni walaw aaya. La nga comprendre ci lislaam nga jottali ko. Ki ñëw nag di góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, moom moo war a góorgóorlu yokk xam-xamam yi nga xamante ni kéemtal ay kàttanam. Mi ngoog. Moo tax gis nga li ngay wax noonu, ñun dañ cee dund sax loo xamante ni buñ koy toog di ko nettali nit ñi, da nga yéemu sax. Comme ni nga ko gisee woon jamono yi nga xamante ni lay soog a tàmbali di invité oustaz yëpp, ñëpp a ci doon bokk, ñëpp, amul xaaj amul seen.
Yeah, loolu dafa rafetoon, loolu dafa
Waaye gis nga ko, lan moo ko yàq? Mooy que ne yow ak oustaz Fadel, ñenn ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ñii day ay dajjikat lañ, bëgguñu ñoom ñu bokk ci programme bi nga xamante moom lay tëral. Te man doxewuma noonu. Man amul kenn ku may dicté ne ma nii ngay xoolee wala ni la ngay xoolee, déedéet. Man maslaxa am lay xool. Ñii am na fu ñu mën a indee njariñ, ñii am na fu ñu mën a indee njariñ. Su ko defee ñun ñëpp ñu àndandoo dem liggéey. Mi ngoog. Te moo wax leen leen moment bii may wax ak yow, résultat bi nga xamante ni TikTok bi ak daaji bi mi ngi koy def dafa rëy, dafa bari. Yow xam nga ci dara, man xam naa ci dara, keneen ku ci nekk xam na ci dara, même ñi nga xamante ñoom ñooy déglu xam nañ ci dara. Xam nga sénégalais yi dañoo nekk ci milieu bi TikTok bi, foog nga fekk si leen fi. Moo tax benn instant man dama doon wax Oustaz Alpha li mu def baax na, ndax teel a ñëw ci TikTok bi moom moo gën, parce que mbokk yi même ba ci oustaz yi ñoom ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw ndànk-ndànk. Koo ci gis ñu ngi koy partagé TikTok, wala léeg-léeg mu tàmbal di am TikTok ak yu demee noonu. Kon daaw bi dafa
temps am na ñu muy gis sax, temps am na benn benn yu muy gis ñuy commencé ñëw.
Waaw, non, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñëppay ñëw. Live yi boo moytuwul kay fii ba damay bañ a wax benn app, mais del xool rek léegi nga tàmbalee gis ñu de ñuy def ay live ak yu demee noonu.
Waaw, loolu am na solo.
Affaire bi loolu la. Mi ngi
Moo tax faa nga indiwaat loolu, soo mënee indiwaat loolu comme séminaire yi nga daan boole oustaz yëpp.
Non, séminaire yi dinaa ko indi parce que
Soo ko mënee indiwaat tamit, loolu am na solo quoi, parce que loolu moom gars yi di gis, ñuy gis ñëpp di booloo di nekk fenn, loolu dafa am solo. Moo tax temps dama gis daaw bi da doon dox, da doon dox. Maanaam nga ñëw ci benn séminaire gis 20 oustaz yoo xam ne ñoom ñëppay dajaloo, dajjikat yeeg jàngalekat yi, ñoom ñëpp ñu dajaloo.
Voilà, te gars yi tamit bon.
Docteur Alioune Elimane Ndiaye, ñoom ñëpp, docteur Mourtada, ah, ay ñoom oustaz yëpp daal daanaka.
Voilà. Non, ñëpp a ci nekkoon, ñëpp a ci nekkoon, ñoom Omar Diallo, Mor Kébé, Mourtada.
ñëpp fa doon ñëpp a doon teew. Waaw.
Man Fadel, ñeneen ak ñeneen, docteur Mohamed Amin.
Ñëpp a doon teew.
Yooyu amoon, yooyu indiwaat ko quoi, yooyu am na solo de, waaw, yooyu moom.
Incha Allah, amul benn problème, dinañ ci jéem a taxaw. Barakallahu fiikum. Kon xam naa ñu continuer Suñu jotaay bi.
Naam.
Léegi beneen bi mooy léegi lii naka nga ko mën a xoolee, mooy lan? Mooy le fait que nit di bàyyi moroomu, di bàyyi Yàlla, di jébbal boppam keneen, àdduna ak alaaxira. Te loolu soo waxee ñu ne sëriñ bi moom bindu ko, moom bindu ko, jàngalewu ko, mais lan moo tax mu war a sax foofu noonu, nekk fa, nekk routine nga xamante ni képp ku nekk rek da nga ko war a def?
Waaw, sëriñ bi tamit, sëriñ bi su bindul loolu, junj na lu gën a rëy loolu.
Loolu.
Xam nga sëriñ bi bu demee ba ne zimaam wara asri ladallahi fi yadi, nosu jaam yi sama loxo, ku sa nosu nekk si yow kay, yow kay jébbal na la boppam. Loolu moo tax ñoom ñu daganal ay jébbalu, loolu la. Ñoom ci yooyu la ñuy sukkandiku, ci bindu yooyu. Waaw, boo taxawee ne nosu jaam yi mu ngi sama loxo, boo taxawee ne yaquudu ni wala yaquudu mi illa bi man shi'tu li man shi'tu bi izni minni, boo ne Yàlla lépp lu muy def daf may tàggu kay, yow loolu soo ko waxee kay mooy yow kay nee nga nit ñi dañ ñëw jébbalu ci yow. Waaw, donte waxu ko direct, mais wax na ko indirectement. Comme naa li mu bëgg a wax. Léegi nag ñaar moo am nag. Xam nga ku dem bay sujootal xërëm, nit bu àggee ba sujootal xërëm, comme nit jébbalu ci nit, loolu ci ñenn ñi seen xel ñoom da koy nangu, ñoom seen xel moo koy nangu ñoom. Waaye nag moo tax boroom xam-xam boo gisee ñu ne duñ jàppal nit ngànt ci bokkaale, duñ jàppal nit ngànt ci bokkaale. Lii moo tax ñu, parce que nee na Yàlla dafa may nit xel, xam ne ni am na loo xam ne nit moomu ko, parce que loolu fitra la, parce que loolu fitra la. Parce que xam nga ne yow sa jëmm ji waroo ko jébbal doomu aadama boo xamante ni day faatu, di dund, di dem toilette, comprendre nga, di sëy. Dañ ne kooku loolu fitra la. Fitra nag yow loolu Yàlla da ko mooñaale nit, loolu nit na ko mën a def. Nit la mu réer réer xam ne ni lii waru ko defal nit. Moo tax ci borom xam yu bari ñu ne al uzr bil jahl amul ci tawxid, jàppal ngànt ci tawxid amul. Nit fu ñu koy jàppal ngànt ci yeneen la, mais ci bokkaale déet. Ku bokkaale ñu ne dañ koy jàppal ngànt parce que xamul, déedéet. Ñu bari loolu ci bari mooy waxu borom xam-xam yi. Naam, comme ñaareel tamit mooy réer gu sori rek. Waaw, réer gu sori. Waaw, parce que Sénégal àggoon nañu si réer. Man maa ngi fàtte ko ay temps ba daan gis photo Cheikh Tidiane di suñu néeg, maa jàpp ne mooy yonente bi de. Maa jàpp ne mooy yonente bi parce que fu réer bi àggoon la, dangaa xëy gis say maam ak say kii jàkkaarloog photo bi di raay ak yooyu, loolu ngay jàpp. Waaw, loolu ngay jàpp. Waaw, loolu nag sëriñ si am nañu part de responsabilité. Sëriñ si nga xam ne xam nañ ni ñoom yellowuñu ñuy jëbbal ci ñoom ñu noppi, parce que ñooñu ay tawaaxit lañ. Taaxut mooy man ubida wa huwa raad, ku ñu jaamu ba pare mu gërëm luñ koy jaamu mu noppi. Waaw, tey nit bu ñëwee jébbalu ci yow nga noppi, nga nangu jébbal gi, yow taaxut nga, taaxut nga. Moo tax Yàlla mu ne ñoo dañ leen war a weddi, fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah, ku weddi taaxut ba pare wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waaw, comme loolu musiba la. Jébbalu ci nit bokkaale la buy génne nit ki diine lislaam, da lay génnee diine lislaam, da lay génnee diine lislaam. Ku dee ci jébbal nit, jébbal sa bopp ab sëriñ, boo ci dee safara nga jëm, boo ci dee safara nga jëm, dangaa dee ci bokkaale. Yow de salaasa nee na man maata wa huwa yushriku billahi shay'an daxala naar, ku dee fekk mu bokkaale Yàlla ak dara day dugg safara. Waaw, innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Ku bokkaale ba faatu ci, Yàlla araamal na ci moom aljanna, fan la jëm? Safara. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi, Yàlla du jéggal ka faatu ci bokkaale, du ko jéggal. Wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha, mun a jéggal leneen lu dul loolu. Moo tax boroom xam-xam ñu ne hadihi al aya axwafu aya fi shirk, aaya bi moo gën a ragalu shirk. Boo ci deewee boroom xam-xam du la maanaam Yàlla du la jéggal bokk. Nga dee ci bokkaale, jébbal nit, jébbal sa bopp ab sëriñ, nga dee ci, loo julli julli, loo woor woor woor, loo aji màkk, amul la benn njëriñ, ndax dangaa dee ci bokkaale. Faqad xarama allahu alayhi aljanna, Yàlla araamal na ci moom aljanna.
Foo jëm? Wa mawaahu naar, wa mawaahu naar, safara la jëm. Ko bépp sëriñ boo xam ne ay nit dañoo ñëw ci yow di jébbalu, ak sëriñ boo munta doon, wallahi na nga tuub dellu ci Yàlla. Na nga def déclaration, nga xamal nit ñi nii yéen waroo leen jébbalu ci man. Yéen sëriñ yi jébbalu, yéen a gën a xam ni loolu ay caaxaan la, yéen a gën a xam ni ñiy jox leen seen bopp mënuloo leen dara, yéen a ko gën a xam. Li fi nekk ay mooy daraja ngeen bëgg ak alal ak tur ak xaalis, loolu ngeen bëgg. Parce que ci jébbalu bu ñuy jébbalu ci yéen, jébbalu bu amul woon du leen indil adiya. Faaw jébbalu gi am, ñu jox leen jox adiya. Faaw ngeen jël lenn si cëru Yàlla woote woo ko Sénégalais yi doog leen jox seen bopp. Xam ngeen ni boo leen wootewul cëru Yàlla, Sénégalais yi du leen jox dara. Il faut ngeen nar Sénégalais yi, nar leen, nax leen, wala leen ni yéen am ngeen lenn si cëru Yàlla ngir Sénégalais yi mën leen a bu leen a jox bopp. Waaw, ngeen di nar, da ngeen di nar, xam ni ñii yéen a ngi leen di réeral. Sëriñ si xam nañu safara la ñuy jëri di yóbbu di ji, xam nañ ko, dofuñu ñu ne jàpp leen. Waaye am na fooy tollu léeg-léeg ci bànneexu àdduna ak bëgg-bëgg àdduna ak bëgg alal. Yow boo xamee ni lii boo ci demee safara nga jëm sax doo ko bàyyi. Foofu la ñu àgg nag. Waaw, naka ngay jébbalee sa bopp koo xamante day génne mën yu? Naka ngay jébbalee sa bopp? Naka ngay jébbalee sa bopp koo xamante ni day tuur dugub? Naka nga koy jébbalee sa bopp? Kuy génnee mën yu, kuy tuur dugub, xam ne yan anam bu koy def, bu koy génne wala buy tuur dugub, xam ne yan anam la. Kan mooy tuur dugub di sol tubéy? Dafa am. Mus ngeen gis nga ne diw dafa dem douche waaye tubayam, maanaam tubéy bi tekkiwu ko quoi. Mus ngeen ko gis? Mus ngeen gis ñu ne diw da doon sëy ak soxnaam waaye tekkiwul tubéy bi? Mus ngeen ko gis? Waa léegi yow kooku yow kooku daka nga koy jébbalee sa bopp ba di ko jox sax benn cër ci cëru Yàlla quoi. Fekkee am nga xel, tuuti xel. Kat ngeen gis ñu ne diw sang nañ ko ba muy dee, dañ koo sang waaye futti wuñ ko? Mus ngeen ko dégg? Waaye léegi yow la moo la tere am xel nga xalaat tuuti bu lay wax ni kii Yàlla la wala kii ngay jébbalu ci moom? Xalaatal tuuti quoi. Jamono yi nga xam ne day dem toilette day tekki tubayam, jamono bi nga xam ne day seeg soxnaam day tekki tubayam, yow kooku naka nga mën a jël sa xel nga xam ni kii yéen a bokk loola di def yéen ñaar? Léegi kii yow naka nga mën a jël sa jëmm naan da nga koy jébbal quoi, naan jox nga ko àdduna ak àllaaxira? Danañ change seen maay ni tuuti. Waaw, comme dañuy nar rek, sëriñ si da leen di nax rek di nar, mënuñu dara ci kanam.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Léegi kaawu Ibra Faati moom jaaxalu la ak Xaadim Njaay nga xamante ni ñoom gis nañu lu ne weng lu ñu war a mën a leeral ci seen yoon yi ba pare bàyyi ko fi naan dañuy wax ci Ibn Taymiya, Muhammad Ibn Abdul Wahab, docteur Ahmad Lo, Oustaz Alpha, keneen ak keneen ak keneen, ñooñu moom.
Mooy tawajjuha.
Non, ay Ibra Faati.
Waaw, kooku mooy tawajjuha moom la. Non, ñooñu moom Amadou tëb leen, ñooñu bëgguma leen may benn importance sama life quoi, wax dëgg fa Yàlla. Dëgg ñooñu moom saa yi bëgguma leen may benn importance sama life. Tudd bi leen fi tudd sax saa yaa ngi leen di may kii. Waaw, ñooñu ñoom fa ñuy kii foofu laay dem quoi. Demal, demal, demal ci beneen.
Léegi beneen bi mooy temps yi la passé gisoon naa la nga def benn live bu am solo boo xamante ni yaa ngi ci doon leeral benn mbind si mbind sëriñ bi, xamatuma ban la, mais moom dama ko gis mu ñëw ne dala ciy jéem a weddi. Après ba mu ko dégluwaatee, xam nga man ñoom du ma leen di faral di déglu, mais comme exemple bu ñu la tafee damay bëgg a xam lan lañ lay weddee, ndax man noonu laa mel, man bëgguma di déglu benn boor rek. Mais par la suite ba ma dégloo, mais vraiment man damaa mujjee damaa ruus. Dama ne kii naka lay mën a taxawee di weddi lii, te boobu Serigne Sam ak ñeneen ak ñeneen lu mel ni li nga wax loolu la ñuy wax.
Yàlla xam na ni Yàlla xam na ni sax, Yàlla xam na ni dégguma ko, man du ma leen déglu billaahi.
Man affaire bi
Keroog daal ci live bu quinze xaw ma benn mbokk dama yéeg, benn sœur woo ma ne ma Ne ma kooku, ne ma yéegal, sinon day nekk foofu di fen quoi. Ne ma yéegal oustaz, sinon dafa am ku nekk foofu di fen. Ma ne ko kan la? Après ci laa yéegee quoi. Fekk boobu bàyyi woon foofu di leer. Après ma wàcc. Boo wàccee nag, après benn sër ci la ma woo, mu ne ma kii su fa nekkee moom kese day fen. Soo fa yéegee, bu la gisee, xëy na bu naree fen sax dina ko bàyyi. Moo tax ma yéeg. Mais wax dëgg Yàlla, du ma leen sax, du ma, Yàlla xam ne léeg-léeg extrait laay jot ñu may envoyé, du ma leen sax tontu. Léeg-léeg ay nit dama tontul kii, ma ne non, ñii du ma leen tontu. Ñii ci kaw laa jëm, ñii bojo bojo yi koo xam ne mënul liir, sëriñam daa juum, téere bi daa juum, téere bi xamul ni téere bi daa juum, xamul ni téere bi daa juum. Kooku naka laay débat ak moom? Kooku boo débat ak moom da ngay mujj a mel ni débat Assane rek, loolu foofu lay mujj rek. Dañuy toog di fen parce que xam na ñu leen di déglu xamuñu dara, dañuy toog di fen pour ñu leen di déglu. Léegi kooku boo ko ubbi, da nga koy ubbil buntu fen. Sooy débat ak moom, buntu fen nga koy ubbil. Wala ñooñu doo débat ak ñoom, parce que booy débat ak ñoom dañuy fen. Ñoom pare nañ pour fen. Ñoom xam nañ yow, xam nañu yow mi ñuy débat, xam ne dañuy fen de. Mais la leen intéressé mooy ñu leen di déglu xamuñu dara, nañu fen ñooña. Est-ce que comprendre nga? Su fekkee noonu lay débat. Yow fekkee nga suñuy jamono ba ñuy débat ak ay ñoom Cheikh Baye ak ay ñoom Khalifa Mboup, fekkee nga yooyu. Maanaam ñoom xam nañ ni yow ñu ñuy débat la, yow xam nañ ni yow xam nga ni ñoom dañuy fen. Mais xam nga la moo leen intéressé? La ñuy fen ñu dagg ko, après yóbbu ko, gars yi ne leen wëy, tàccu leen. Léegi ak ña leen di déglu ñuy fen, jàpp ni la ñuy wax dëgg la. Léegi kooku nag boo débat ak moom, yaa ngi ko ubbil buntu muy fen. Waaw, moo tax borom xam boo gisee ñu daan tere bind seen téere yi, an nahyu an mujaadalati ahlil bidaa, tere di débat ak ahlul bidaa, mooy ci buntu bii la. Mooy boo xamee débat bi des fois lu si juddoo ci ay yàqute moo ëpp lu si juddoo ci ay njëriñ. Comprendre? Waaw, mais ñi da ngay toog, maanaam ñi nga xam ne ñoo tax, ñi nga xam ne ñoom la ñuy défendre moo tax ñuy fen, ñooñu lu ñu bind bàyyi ko fi, ñooñu ngay dem dajji leen, ñii nga teg leen fële. Waaw, ñooñu seen mbir bu leeree rek, ñii amatuñu benn valeur, amatuñu benn mocco mocco. Waaw, da leen jaral sax jënd ay vues, jënd ay j'aime, jënd lépp. Waaw, ngir loolu jaral na leen ko. Waaw.
Ah, macha Allah, vraiment kontaan nañ lool nag. Te loolu ngay wax noonu sax, man dama cee gis expérience, mooy que ne gis nga ñoom, yow boo taalee sa live di daj moment boobu noonu, yaa ngi leen di jam. Li gën a metti nga leen di def. Boo leen mayee occasion yéeg rek, su boobaa yow yàq nga mbir mi.
Dañ koy yàq.
Fekk boobu ñoom lañ lay wax wala lañ lay def, mi ngi leen di soulager, mi ngi leen di soulager. Waaye su fekkee da nga am loo war a leeral, li nga war a def moom mooy que ne leeral ko baleen foofu noonu. Loolu tamit stratégie bu am solo la. Xam naa soo mënee continuer ci yenn abiyaat yi nga xamante ni gis nga ne nit ñi dañ ko gëm te fekk dafa wuuteeg Alxuraan ak sunna, nga mën ñu see baaxe rek. Su ko defee xëy na peut-être mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii, bu fekkee am na loo xamante ne mën nañ ko laaj wala luñ ci yokk. Mi ngoog, vraiment kontaan nañ lool.
Gis nga tarixa murit, soo koy daaji focaliser wul ci ñett ñi ak téere bi ak téere yi. Tarixa murit soo bëggee daaji, focaliser wul ci ñett ñi ak téere bi, focaliser wul ci ka sos tarixa bi ak ay mbindam, ndax moo bind bàyyi ko fi. Kooku ay mbindam soo ko daajee leeral ko rek, liggéey nga lu bari. Focaliser wul Sëriñ Sàmba yi, mooy seen Buxaari, ndax lépp la sëñ bi bind ñuy warante naan sëñ bee ko bind wala bind ko, sëñ Sàmba yi day ñëw dëggal ko moom ne moo ko bind, ne dëgg la, ba pare layal ko. Sëñ Sàmba yi boo ko màbbee rek, màbb nga xaaju tarixa bi. Focaliser wul ci Moussa Ka. Moussa Ka jàngul, xamul dara, mais lépp bépp yàllaal bi ñuy yàllaal sëñ bi moo koy tëgg, ay woy la koy tëgg, da koy tëggaat ay olofal. Maanaam sëñ Moussa Ka lu mu doon def mooy lu tax mu garaaw mooy ña déggul woon arab ci tarixa bi, moom da leen koy olofalal. Comprendre nga? Moom da doon riime moom xam naa ne moom bu dee ko rapport moom mooy sut ñëpp. Dafa mun riime olof, dafa dégg olof. Moom rôle bu mu ci joué moom Moussa Ka mooy Moom dafa ne pour ña nekk ci yoon bi te dégguñu olof, te dégguñu arab, xaaral ma yombalal leen bokkaale yi. Moom bokkaale yépp la jël tëggaat ko ci olof moom. Waaw, moo tax ña dégg olof bu ñu dajjee Moussa Ka, sëñ Sambay moom it daanaka moom it jàngul diine, dégg na arab mais jàngul diine. Sëñ Sambay philosophie la jàng, jàngul diine. Moo tax lu ci bëri moom da koy philosophe, ay wax day ñëw philosophe ko naa la loolu mënoo leen ko comprendre. Loolu xoolal boo xoolee ci azal, boo xoolee di ko philosophe. Mais sëñ Sambay xamul xadis, xamul tafsir, xamul usulul fiq, xam nga, xamul lu bari bari ci xam-xam. Waaw, xadis daif rek lay wax, xadis mawdu. Philosophie la jàngoon Tunisie. Tunisie bu fa demee philosophie la fa jàng, ñëwaat di philosophie. Mais Sénégal làqal arab rek, boo làqee arab rek yow ñu ne boroom xam-xam la. Waaw, mais sëñ Sambay xamul dara ci diine. Waaw, léegi nag arab, boo déggee arab nag xam na mbindu sëriñ bi lu muy firi parce que dégg na arab. Léegi bu ñëwee rek di daganal lépp lu sëriñ bi wax ci lu mbóosóor, bu ñëwee da koy daganal. Ñett ñi ku leen dajji, dajji nga tarixa murit. Bu dee téere yi, ku dajji xaatimatu munaajaat yi, dajji nga genn waalu kufriyaat yu sëñ bi doon wax. Ku dajji téere bii di limaahin bashirin, limaahin bashirin, ku ko dajji, dajji nga tamit beneen genn wàllu kufriyaat bi nga xam ne sëriñ bi doon na ko wax. Waaw, yeneen nag ay abyaat la yoo xam ne yu siiw la, ñoom ñu ngi ko doon wax. Abyaat ku ko dajji tamit daanaka dajji nga sëriñ bi. Mais mbokk yi war a focaliser wu ci ñett ñi. Ku bëgg a màbb kufriyaat nekk ci tarixa bi, na focaliser wu sëñ bi ak i mbindam, na focaliser wu sëñ Sambay, na focaliser wu ci Moussa Ka. Moussa Ka il faut am ku dégg olof koo xam ne day jagleel Moussa Ka, di raddu Moussa Ka. Kooku lu mu yàq ci yoon kenn xamul lu mu toll. Beneen bi mooy tamit tarixa Baye Fall moom radd ko yomb na, du lu jafe quoi. Raddu Baye Fall moom loolu moom yomb na quoi. Loolu moom ku gën a suufe àll sax mën na ko daaj. Waaw. Non, Muntaxa dafa wax, Muntaxa kay du dara, Muntaxa kay sa waay, Muntaxa moom dëgg fa Yàlla. Mais ñett ñi moom Muntaxa moom du kii quoi, Muntaxa moom du kaas. Ñeneen ñëpp dañuy ñëw di toppaat di sëñ bi bind rek. Gana Messere la sëñ bi, Gana Messere la sëñ bi bind rek lay nettali de, yokk cay affaire am. Waaw, Gana Messere la sëñ bi bind rek lay nettali, waaw, yokk cay affaire am. Comprendre nga? Ay Bichri yëpp la sëñ bi bind rek la ñuy nettali. Mais ñett ñii ñoo samp tariixay murit. Waaw, ak kufriyaam ñett ñii la ma la tuddal. Ñett ñii ka sant ka sanc tariixa bi, Sëriñ Sambay, Moussa.
Lu am solo nga wax foofu. Moo tax am na benn waxu Sëriñ Samb damay dégg nit ñi di ko répété. Loolu tam bokk na ci li gën a réeral Sénégalais yi. Mooy li muy wax naan yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme nooyi mbindeef yi, wala beneen mu ne dafa bari comme pepp suuf yi, yoon yi jëm ci Yàlla. Koy waxal rek daanaka loolu la lay wax, wane ne nit ki mën na woote lépp. Loolu yan leeral ngañ ci mën a defal?
Loolu kay du yomb jëm ci Yàlla kay benn la. Wa anna hada siraati mustaqiman, waxul subul, siraati benn yoon la, mustaqiman fattabi'uhu, hu waxul fattabi'uha, bu ne woon haa sax yu ne yu bari la. Waaw, dafa ne hu benn la, mooy alquran ak sunna. Inna diina inda Allahi lislam wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Gis nga, benn la wax islam. Wa man yabtaghi ghayra islaami diinan falan yuqbala minhu. Islam mooy jëbbal sa bopp Yàlla, jaamu ko, bañ koo bokkaale. Comme yeneen yoon yi kay au contraire safara lay yóbbu. Wala tattabi'u subula, bu leen topp yoon yi. Comme Yàlla dafa tere nga topp yoon yi, comme au contraire. Moo tax ma leen sëñ Samba yi réer laa teg la fi nekkee. Alxuraan day wax nii, moom mu wax jëm na le. Alxuraan nee na bu leen topp yoon yi, moom bu ne noo yoon yi comme pepp suuf la. Alxuraan nee na pepp suuf yi bu leen ko topp, wala tattabi'u subula, déedéet, pepp suuf yi bu leen ko topp. Yonent salaa sallam ba mu rëddee ne lii mooy sama yoon bu jub bi, daa rëdd yeneen di rëdd yoon yi, mooy sëñ Samba yu muy wax la rëdd droite gauche.
Mu ne la yoon yi, pepp suuf yooyu muy wax, mu ne la mooy yooni seytaane yi. Pepp suuf bu ne nag am na seytaane boo xam ne moo fa représenté, comme ni nga ko waxee. Waaw, loolu bëgg a daganal bokkaale, daganal bidaa, daganal lépp rek, lépp lu ñëw rek mu dag ñu dagan. Xumbute, loolu mooy xumbute dagan. Waaw, loolu ay caaxaan la.
Macha Allah, am na solo. Yal na Yàlla barkeel xam-xam
Amiin, amiin yaa Amadou, amiin, amiin, barakallah.
Bu fekkee ne amul loo ci bëgg a yokk wala mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci suuf rek, boo leen mënee jël rek.
Li ma si bëgg a yokk mooy dama lancé défi bépp suufiyanke, dama leen lancé défi. Lancé naa leen défi, nee naa leen kuy murit, lancé naa la défi, ñu teg kitaabu tawxid, teg xaatimatu munaajaat yi, ñu jàngat ñaari téere yi, ban moo si gën a jub, ban moo si gën a dëppoo ak Alxuraan sunna. Képp kuy tijaan, kaa ñu teg kitaabu tawxid bu Muhammad Abdul Wahab, ñu teg Jawaahirul Maani bu Cheikh Tidiane, ñu xool ñaari téere yooyu ban moo si gën a jub ak ban moo si gën a dëppoo ak Alxuraan sunna. Képp kuy ñaseen, lancé naa la défi, kaa ñu teg kitaabu tawxid, ñu teg Kaashiful Albaas bu Baay Ñas wala Asirul Akbar bu Baay Ñas, ñu xool ñaar yi ban moo ci gën a dëppook sunna ak ban moo ci gën a bëri ay njuumte.
Allahu akbar, lii de leer na. Mais xanaa léegi wax ji dina doy, dina jeex.
Def naa ci sax vidéo, mu ngi ci biir page bi.
Xanaa léegi
Lancé naa leen défi boobu. Boo leen ko deful nag, man maa koy def. Mais naa leen benn une semaine, 2 semaines, boo leen ko deful maa koy def.
Loolu dama
Boo ko deful, man maay organiser live yoo xam ne damay teg kitaabu tawhid, teg xaatimatu munaajaat yi, ubbi première page kitaabu tawhid, ubbi première page xaatimatu munaajaat yi. Ma génnee, ma xool bu ci ëpp, bu ci gën a dëppoo ak Alxuraan sunna ak bu ci gën a ëpp ay njuumte.
Mais doguma la, Oustaz Alpha. Lii nga wax nii
Naa ko def tamit jawaahir, naa ko def ci Kaashiful Albaas, waaw.
Mooy doguma la, mais lii nga wax nii, man dama foogoon ne vidéo bi gis naa ko, mais dama foogoon ne lu yàgg la. Mais programme bu am solo moo nekk nii, wallahi lazim.
Non, man kay man kay Non, loolu dama koy, bu ñu ko deful dama koy def, bu ñu ko deful da bàyyi laay bindul téere.
Fii la dëgg di leeree. Mais lii nga wax nii
Bàyyi laay moom daa bindul téere sax ba ñuy wax ci moom.
Lii nga wax nii ci la dëgg di leeree, wallahi lazim. Comme ñoom dañuy wooye wahabit ne Muhammad ibn Abdul Wahab lañ topp, nangam nangam yi demee noonu. Léegi nañ teg rek qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, teg ñaari téere yi rek.
Léegi daal ku pare man man wax naa leen ko, ku pare daal nañ teg kitaabu murit, bu dee murit nga, nañ teg kitaabu tawhid, teg xaatimatu munaajaat yi, ñu xool ñaari téere yi ban moo gën a jub, ban moo gën a dëppoo ak Alxuraan sunna.
Kii li mu bind ak kee li mu bind. Mi ngoog. Kon mbokk yi nañ ko partagé. Nañ ko partagé.
Naam, bu dee bu dee bu dee tijaan nga, bu dee tijaan nga, nañ teg jawaahirul maani, teg kitaabu tawhid.
Xëy na ñoom dina am kenn ku dëgër fit.
Bu dee ñeseen nga, nañ teg kitaabu tawhid, teg kaashiful albaas Baay Ñas, wala ñu teg li nga xamante ni moom mooy asrul akbaru Baay Ñas. Voilà, ñu xool nag.
Xanaa borom làmmiñ bu rëy bi dina ñëw.
Loolu moo Loolu moo gën ay seen fen yeeg tuuma yeeg seen nar yi.
Assane Touré.
Yaa amul benn sens. Nit ki yaa ngi koy xamee ci lu mu bind. Boole ko deful nag naa ko def, boole ko deful man mii maa koy def. Man maay def live spécial, ma teg xaatimatu munaajaat yi, teg kitaabu tawhid, ubbi page par page, ngeen di noté benn par benn.
Ma ne Assane Touré. Ma ne Assane Touré xanaa dina ñëw. Assane Touré xanaa dina ñëw.
Non Non, Assane moom amul.
Jaahil boobu.
Non, Assane amul xam-xam. Assane moom vraiment amul xam-xam. Assane moom ku mënul lire moom. Assane moom mënul lire.
Xam nga Xam nga kañ laa ko gis? Dama ko gis muy dem ci préparation meeting bi ba jël fa parole. Ma ne xoolal ma lii, avec ça nga bëgg a wax ci l'islam.
Météo ban?
Préparation meetingu Pastef bi ma ngi fa woon ba jël parole. Wallahi Assane comédien la.
Ah, Burux na foofu ba jël parole quoi.
Jël na parole de. Ba pare nag xoola, rusul sax mu partagé waat ko nag ci chaîne am, ci page am. Lu def ko sa njombe.
Yàlla Yàlla Non, jobbe fan Yàlla daf leen a jor.
Dem ci ay meeting.
Ñoom Yàlla joru leen de. Ñoom gis leen mu siiw rek.
Wallahi ba pare nag partagé ko nag.
Ñoom Ñoom xeexal Yàlla ñoru leen de. Ñoom siiw moo leen ñor rek.
Subhanallah.
Siiw rek moo leen ñor.
Waaw, dafa jaaxal sax.
Ñoom siiw kese leen ñor, siiw ak buzz rek. Débat bu mu doon sàkk ba yëpp buzz rek la ci bëggoon. Siiw ak buzz daal moo leen ñor. Seen yoon newul ci Yàlla ak seen yoon newul ci diine ji, seen s'en fout.
Dëgg la.
Siiw rek lañ bëgg, nañ leen xam rek. Bu dee Pastef Assane, bu dee Pastef de Assane lay yaakaar de kaw oustaz eh.
Waaw.
Yow waree ñu wuti keneen.
Ba pare Ba pare li lay gën a won ne Xamul sax l'islam mooy mi ngi def xuruj di wax parce di wax ci président bi lu ne nan ko déggal Sonko nangam nag di xuruj. Ki xamul diine.
C'est que moom mbokk yu bëri foofu dañuy Loolu nag mbokk, loolu nag du moom kese de, mbokk yu bëri dañ ko xamul.
Xamul diine.
Gis nga di attaquer gouvernement en public, attaquer gouvernement public, loolu dafa xaraam.
Xamul. Dëgg la.
Weeru salaasu da koo tere.
Dëgg la.
Gouvernement bu mu munta doon nag, moo xam gouvernement Macky Sall woon, moo xam gouvernement Pastef la, taxaw ci public di ŋàññi gouvernement, loolu dafa xaraam. Islam da koo tere. Islam da koo tere. Islam dafa tere. Mu ne man ara fi amirihi maa yaka fala yubdi lahu alaniya, bu mu ko wax ci mbooloo di ŋàññi président ci mbooloo. Président bi baax naag baaxul, islam dalaa tere, bu mu la tere bàyyi ko. Yi ñu def ñëpp du diine. Ay révolution génn, nañu jàmbaarloog nguur, nañu jàmbaarloog état, nañu manifester, manifestation, li yëpp du diine, du l'islam. Islam dafa ŋàññi manifestation. Manifestation bokkul ci l'islam. Loolu yéefari la, copier yéefari, toppandoo yéefari la, nekkul culture jullit. Loolu xuruj la. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Ñu bari bari dañuy juum ci buntu boobu noonu. Ba ci yéen ñi woote ahlu sunna sax, buntu boobu dañ ciy juum. Ku munta doon mu ne salaa sallam mu ne man xaraja fa maata maata mitatal jaahiliya, ku révolté wu contre gouvernement nga dee, dee nga deewu ceddo, dee nga deewu ceddo. Lu tax islam di ko tere mooy da ngay sabab lu tuur ay bakkan, da ngay sabab lu tuur ay bakkan, da ngay sabab lu tuur ay bakkan. Waaw, xoolal kii nee na yaa ngi mad xaliya yi de. Xoolal boo waxee li ñu naan mad xaliya ci Yàlla suñu borom. Yonent salaa salaam wax man xaraja fa maata maata mitatal jaahiliya, li wax yonent salaa salaam la. Li wax ku génn, ku révolté wu contre gouvernement, dee nga deewu ceddo. Li waxu yonente bi la. Waaw, yonente bi dafa wax da ngay jëfe. Lu tax déet bu ko def révolte yi fi am contre gouvernement yëpp, gisoo ay bakkan yu ci dee. Ana bakkan yooyu? Ana bakkan yu dee ci loolu? Fan lañ jëm? Ci lan lañ dee? Ci xeexal benn nit wala ci xeexal di wala naan dañuy révolté? Ba islam du la ko tere. Yàlla la Yàlla yërëm. Ñu bari ñàkk xam la ak réer la. Islam dafa tere loolu. Islam bu la teree bàyyi. Waaw, islam bu la teree bàyyi. Amul benn révolte bu am jàmm am ci, dafa am, il faut am ay dee. Waaw, parce que tamit nguur amul benn gouvernement buy toog wala président buy toog, yow ngay révolte, nga da nga fiy jëlee, mu toog di la seetaan. Day taxawal armée, jàmbaarloo day am. Jàmbaarloo bu amee léegi ku ko waral? Islam daa am ay règle, islam daa am manhaj, sunna daa am manhaj. Nañu topp sunna boobu. Fii ku fi deewul dee ci yoonu Yàlla la Yàlla reconnaître, mais dee ci manifestation, dee parce que dafa am koo doon défendre, lan la doon ki ngay défendre dafa nar a nekk président, lan lay voté laïcité, kooku nga, kooku yow moo tax nga dee, kooku tax nga dee. Ku tax nga dee? Koo xam ne bu faloo laïcité lay atte, attewul charia, yow kooku tax nga dee. Subhanallah, loolu doo la koy layle. Kan moo mën a layal loolu? Kan moo mën a layal loolu? Yow sax dafa ne man qaatala li takuna kalimatallahi al ulya, koo xam ni dafa xeex ngir kàddu bi Yàlla jëm ca kaw, kooku moo dee ci yoonu Yàlla. Moom lu tax ñu rey ko mooy kàddu bi Yàlla doon jottali ba ñu rey ko. Waaye koo xam ne yow luñ la rey ci lan, ci lan lañ la rey? Défendre ñoo xam ni bu ñu faloo laïcité la ñuy àtte. Yow ci loolu nga dee. Yow nga bëgg ne yow sa dee bi yow dangaa dee ci yoonu Yàlla. Bu leen nax seen bopp, bu leen nax seen bopp. Waaw, comme maa lay jaajëfal Axi, barakallahu fii.
Macha Allah.
Xam naa bon mën nañ yem fii, moom dama xaw a tas quoi.
Barakallah. Même man mii sax.
Comme dalal bi maa ngi maa lay jaajëfal ci dalal gi.
Mais am na
Bon, yow yaa ma dalal nag.
Waaw, yal na Yàlla waaw yal na Yàlla fay Jazakumullah xayran.
Waaw, comme fii yaa ma dalal. Waaw mbokk yi, dama leen abonné ci compte am, incha Allah. Moom day faral dalal ay oustaz.
Mi ngi
Bon, incha Allah.
kon Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiikum, jazakumullah xayran. Salaamaaleykum mbokk yi, barakallahu fiikum, shukran. Xubbul watani min al iman, xadis boobu wérul, xadis daif.